Waaw, ñu dem ci point bi génn na déjà 10 heures comme ni ñu koy waxee léegi. Xam naa ne ñoom ñoo am jafe-jafe, moo tax du ñu am docteur Mamadou Ndiaye mu doon ñëw di leeral ak wax junju li fi li ñu jot a am ci ay cas. Tey ñi ngi def 944 tests, maanaam tests yi nga xamante ni seetlu nañ ko démb, def nañ ay mille et quelques, tey dafa wàññeeku 944 tests, 44 sont revenus positifs, maanaam 44 doomu aadama yoo xamante ni am nañu feebar bi di coronavirus. 25 cas contact la, benn cas importé ca fële ca AIBD, benn 18 cas communautaire, moom la ñu koy wax mooy cas issu de la transmission communautaire. Ak ñoom ñëpp nag cas communautaire yi ñu ngi ko wàññi fële ca Saraya am na 5, Matam am ñaar, Nioro am ñaar, Thiès am ñaar, Jëppal am benn, Dagana am benn, Kolda am benn, Oussouye am benn, Richard Toll am benn, Saint-Louis, Ziguinchor ñoom ñëpp am benn. 44 patients la ñu wax hospitalisés ont été contrôlés négatifs, maanaam 44 personnes yoo xamante ni aussi 45 personnes yoo xam ni wér nañu ndax feebar bi, 31, maanaam 31 personnes ñu am cas grave. Yooyu yëf yaa ngi gën di yokk ci cas grave yi, parfois day yéeg ak a wàcc nag.
Day yéeg a wàcc.
Amuñu tamit tey ci point corona bi benn cas décès. Loolu tamit lu am solo, lu gëm, lu ñuy ñaan muy gëm muy jëm kanam.
Voilà, maa ngi seetaan reportage bu am solo bu Maimouna Ndiaye def ci le fait que yëf yi wàññeeku. Ba tax na ba am na benn professeur, madame Diallo sama juumul, bu doon wax ni le fait que ñuy jël en charge maladie itam ci seen ay kër bokk na ci li indi résultat yu baax yi nga xam ne ñu ngi koy am, macha Allah, parce que bu njëkk nit yi feebar bi bi muy soog a dugg, limite dañ ko defoon feebaru gàcce. Mais gis nañ feebar bi rey ci niveau boo xalaat, c'est-à-dire bàyyiwul président, bàyyiwul ministre, bàyyiwul homme d'affaires, bàyyiwul footballeur, bàyyiwul basketteur, bàyyiwul kenn. Voilà, reportage baa ngi ni. Donc aujourd'hui li nga xamante ne moom moo di feebar bi mën na kii, mën na dal ku nekk. Du coup tey nit ñi démystifier nañ ko ba nga xamante ni bu ñu leen di jël en charge seen ay kër, ku ci gis loo mas woon gis woote wala médecin yi di leen woo de temps en temps di xool fu seen yaram toll.
Côté boobu nag vraiment dañ ci remercier presse bi, ndax jàpp nañ ci communication Bu baax a baax a baax, ndax ça vraiment yow ñi nekk du sax Sénégal, ñun ñi nekk fii sax mënuñu comprendre enjeu ñun bi ñu bon duñu faut pas très tôt crier victoire bi ñu gérer situation bii nii.
bu baax.
Mais mën nañ jàpp ni Yàlla nañ ci defal jàmm, ndaxte ñi ngi bëgg a dugg ci 6 mois ba dugg ci septième mois yoo xamante ni ñun ñi ngi ci feebar bi mu fi dugg ak léegi, mais ba tey ñi ngi maîtriser boo comparé ak yeneen. Parfois sax da ngay xam sa xalaat sa xel ni est-ce que virus bi am feneen yeneen dëkk moo xam moo am fii. Loolu yëpp da nga koy poser ay questions ci loo xamante ni kenn maîtriser wu ko scientifiquement. Kenn tubaab yi dañuy xëy di tâtonner rek. Chaque jour ñu ne la non, defal lii, jógel ci lii, def lii. Ñun ba tey ñu ngi ci benn ligne, parfois nag xaw na ëpp tuuti yëf yi mel ne lu luy jéggi dayo, ñu gérer ko situation, mais communication bi tamit vraiment Dafa am solo, te loolu dafa nekk point bu am solo bu nga xam ne gis nañ ni fii médias yi ñëpp jàpp nañ ci.
daf ci am solo.
Gis nga ñëpp arrêté seen ay programme, ñun ñëpp nokki ci mbirum corona bi di gën a sensibiliser ñenn ñi nga xam xeebuñu kenn, ku ci nekk secteur bu ci nekk.
Après nag bu neexee duñu xalaat de, ñun duñu sa remercier ñun.
Mais suñu combat la loolu mooy yow nañ la suñu tur, xaaruñu remerciement, xaaruñu ku naan ñu félicitation wala dara, mais loo xamante ni mission bu ñu.
Bu ñu am suñu digg ak
population bi. Voilà, comme loolu nag nekk na lu am solo li nga xamante ni vraiment duñ ci jóg ci di ko wax, te dañuy continuer combat bi, ku nekk di communiquer ci gox ba nga nekk, bul xeeb kenn ngir fexe feebar bi jóge fi définitivement, te loolu nekk na lu am solo.
Voilà, mi ngoog. Donc tey ñu fàttali ni kenn faatuwul ci li nga xamante ne moom moo di jàngoroy coronavirus. Yàlla na jëm kanam. Ñi nga xamante ne itamit ñoom ñoo ko am néew na, ndax 44 rek la ñu ñi tane itamit naka noonu chiffres yi mu ngi wéy di am solo. Loolu la ñuy ñaan ñëpp mën a wér ba ñibbi ci seen ay kër. Je pense que imam mën nañu marquer une petite pause jàllale.